Waaw.
Yékini.
Waaw.
Bi Balla Gaye di bëreeg moom.
Waaw.
Favori Yékini yëpp mooy nekkoon jàpp ngemb mbër.
Waaw, ba Yékini dàq bëre ci àddina.
Waa léegi Balla Gaye daa bàyyi Yékini mu nekk à l'aise ci biir bëri bi.
Waaw, Balla Gaye numéro 2
Mais xam nga man Modou Mbaye, man Modou Mbaye dama jàpp.
Balla Gaye numéro 2, Balla Gaye numéro 2 ak Yékini, weccante bi ñu weccante ci bëre, loolu doo ko gisaat. Te yow xam nga li ma la wax ci àdduna. Balla Gaye numéro 2 li mu jël jox Yékini, Yékini jël ko delloo ko.
Waaw, mu wecc ko.
Ñoom ñaar ñoo ànd dox def déplacement. Ñu daw génn ñëwaat, Balla Gaye numéro 2 génne loxo bi daw bëgg koo génn jaar ci suuf, Yékini bañ daw ndengeeñ ko. Loolu doo ko gisaat ci làmb, du amati.
Dootu amati de. Moo tax man man moom laay wax Modou Mbaye ba suuru làmb ja.
Waaw, déplacement boobu, démonstration boobu benn la ci làmb.
Siteu bu amee li muy moytu ci Balla Gaye numéro 2 du ko daan. Siteu moom bu demee ba am ci mentalam ne lii war naa koo moytu ci Balla Gaye numéro 2 luy 1% daan Balla Gaye. Balla Gaye ku koy moytu doo ko daan.
Non, Balla Gaye numéro 2 de booy hésité mooy li ma la wax léegi. Balla Gaye numéro 2 ku ko boo ko bëggee contenir ba làmb ji xaw a mi-temps wala nga bëgg a Balla Gaye numéro 2 du ku ñuy def noonu de.
Est-ce que yéen da ngeen bëgg dugal Siteu? Yéen ku leen déglu, maanaam da ngeen bëgg a dugal Siteu yéen.
Non, Dugal mooy lan?
Ah non. Non, du dugal de Balla Gaye numéro
Maanaam da ngeen ko bëgg a sarxe.
Mais coach, yow gis nga ñi daan Balla Gaye numéro 2 ñëpp niñ bëreeg Balla Gaye.
Waaw kay, léegi Kosu Ngom. Kosu Ngom.
Waaw.
Modou Lo bu doon bëree waat ak Balla Gaye, xam naa ne waxu ko bëree. Di nga
Yow Fadam.
Non, loolu laaj rek di nga digal Modou Lo mu suul ay tànkam ci kanamu Balla Gaye.
Fadam. Fadam. Fadam, Fadam, waxa sa modérateur yi ñu bloqué, waxa sa modérateur ñu bloqué kooku di ma bindal Modou Mbaye day meew, day meew rek ndax nañ ko bloqué. Modérateur yi bloqué leen kooku.
Ah, Modou Mbaye meew dara new ci di.
Waaw, non, kooku na ma may jàmm, na ma arrêté meewam yi, man meewuma.
Mais man li sa problème, Kosu Ngom, lii ma koy laaj dina ma ci tontu de. Kosu Ngom, bu Siteu doon bëri, bu Modou Lo doon bëri Balla Gaye, te Balla Gaye de ñaari attaque la daane ci Modou Lo, ndax di nga ne Modou Lo mu suul ay tànk wala da nga bëgg Modou Lo bu bëri Balla Gaye daw jéggi ko saako yu ñëwaat, da nga bëgg sant Modou Lo lu nekkul ci moom?
Xam nga loolu noonu, loolu lu ñu weesu la, parce que Modou Lo dootul bëri ak Balla Gaye.
On sait jamais en coach, on sait jamais ah.
Waaw, non, Modou Lo
Kosu Ngom, bul fàtte woon ne sec bi duggoon na ba pare nag.
Comme bëreetul ak Balla Gaye.
Kosu Ngom, bul fàtte ne sec, Kosu Ngom, bul fàtte ne sec bi duggoon na ba pare. Te sec ba bañ koy delloosi liquide lañ ko delloosee.
Waaw, xam nga nag Fadam mooy daal Dakar, mooy daal làmb ji.
Modou
Non, Modou Lo bu demee bu bëriwut ak Balla Gaye numéro 2, nekkul Modou Lo daa bañ a bëri ak Balla Gaye. Ñetti structure ñoo ci dugal seen loxo. Modou Lo mënta jël kii bàyyi kii. Loolu tax mu gedd combat ak Balla Gaye.
Fadam, xanaa dañ la yebal pour nga alimenté waat Modou Lo Balla Gaye bi.
Non.
Ñu ngi yeneen.
Fadam.
Non, dama xam ne yaay meilleur coach ci làmb. Guddi yi ñu toll. Li nga am ci résultat kenn amu ko, mais dafa am loo xam ne tey waxtaan wi man xam naa ne tey Kosu Ngom bu doon lu ñu contacté la guddi yi, dañ ko contacté ci combat Siteu Balla Gaye ka aussi Siteu mu ngi déggante ak ñoom, ndax stratégie de communication bi nga teg lu normal la ci course bi nga xam ne day préparer athlète. Moo tax boo xoolee course ab ngi fecc rek, mu ngi dugal ay kër rek, xol bi sedd na, mu ngi dugal ay kër rek.
Aba coaching sama waay la, sama waay la, bàyyi jàmbur. Aba coaching sama waay la, bàyyi jàmbur. Mais Fadam daal gis naa combat bu neex la nar a doon moom, wax dëgg yàlla.
Waaw, combat bu neex
Te Siteu aussi tamit, li ma koy ñaax mooy mu fexe ba maanaam mu indi beneen xar kanam boo xam ne si maanaam dina teggi tuuma yi nga xam ne si jot na fi jaar. Xam nga tudde nañ ko fi yàlla daw, ndax jàpp nañ ni que moom da dul taxaw di bëre.
Kan moo ko tuddee?
Ah, kan moo ko tuddee? Non, da ngay gis rek internet bi gars yi di bind rek.
Kosu Ngom, kan moo ko tuddee?
Xam nga internet bi gars yi dañuy bind rek.
Yàlla daw kay, yàlla daw kay, Modou Lo moo ko wax ci seen jàkkaar. Woon yaay yàlla daw.
Bu leen fi indi adversaire u Modou Lo la, tant que Modou Lo dafa tekki ngemb. Maa la wax loolu, maanaam tant que Modou Lo tekkiwul ngembam, du ma fi entraîné mbër boo xam ne si day viser Modou Lo, parce que làmb seen mentalité làmb moo nekk moo demee noonu. Mentalité làmb moo demee noonu, moo tax man foofu laa dëgg sama tànk.
Yéen ñi may bind fii di ma laaj Modou Mbaye, di ma envoyé message ci tabaski bi, Modou Mbaye moom nee na jekk na ci tabaski bi, nee na jarul kenn di def dara. Wax dëgg Yàlla, Mbaye nee na lépp baax na. Loolu Yàlla def na ko, loolu Yàlla def na ko. Yow mi nekk Canada di ma laaj ci Modou Mbaye, jarul dara. Wax dëgg Yàlla, Mbaye léppam baax na.
Yow Fadam yaa soxor. Waa Fadam, Waa Fadam, yow yaa bon.
Kontaan na ci yow.
Ah, sama lépp, sama place, sama lépp baax na. Dama am xar. Yaa am jox xar. Xam naa ne Fadam soxor nga nag. Fadam, kañ nga ma soxoree de? Ah Fadam de bon nga nag, wax dëgg Yàlla, Fadam yaa bon.
Kon je vais expliquer.
Man maa ngi nii, man maa ngi nii, man maa ngi nii, xar laa waroon a jënd yi làmb sama poche fekk ci 4500. Man Fadam, man fan laa jëm? Nga naan ma lii. Fadam nag ma bàyyi de.
Mais yow Modou Mbaye, yow waru woon ñàkk xar parce que yow li nga defal promo ci ay mbër. Jamono jii nii waroon nañu mën a
Mbër a gën a ñàkk njëriñ mbër yi. Yow rek
Seen xel yépp daw ci yow.
Mbër yi de taluñu ma sax.
Modou Mbaye de ñi mu defal bantamba ci làmb bañ gis seen bopp ci ba réussir ci. Wax dëgg Yàlla, bu doon nit sax war naa def geste ñëw seeti Modou Mbaye.
Mbër yi de pour ñoom.
Kaa ma xamal la ñaari baat kusu.
Waaw.
Ku say mbir tër, ku say mbir dëgg, dama ko teral géwél.
Nga dem teral géwél de ah.
Barke Xalifa Ababacar Si ma yaakaar, géwél bu mag comme géwél yi mel doomu as Bekaay Mbay wala doomu Bekaay Mbay wala géwél yi mag nga bett leen ak teranga dootu ko yàq bàyyi mi ñooñu duñ caaxaan ci réew mi.
Fadam daal yàqal nga ma ndax wax nga kooku nekk.
Kon na gaa yi gaaw ci Modou Mbaye, wax dëgg Yàlla.
Ko ci Fadam yàqal nga ma.
Kontaan naa ko su Ngom, kontaan naa.
Mais kontaan naa bu baax Fadam ci invitation bi parce que.
Mais nag Kosu Ngom, da nga war a ñëw impliqué wu ci niveau digital. Xam nga tax loolu?
Waaw.
Mooy tey jii ñu ngi fi am benn course boo xam ne ni ku mel ni.
Fadam coach ay fiisam rek a nekk ci digital bi.
Waaw, ay fiisam rek fi ne. Ah, ku mel ni ay coach Bakary Sakho fi nekk Canada di jàppale ci liggéey
Sama waay la Bakary.
Ah, coach Bakary Sakho nekk nit ku baax.
Sama waay la, waaw.
Liggéey bu am solo.
Maa ngi koy
Def liggéey bu am solo. Bakary Sakho mu ngi def liggéey bu am solo ci digital bi. Ah, ñoom ko su abbee, ah, yeneen coach yi fi nekk yëpp.
Aba coaching aussi tamit mi ngi def lu am solo.
Ah, Aba, waaye nag wax dëgg Yàlla fii daa xaw a jeng quoi, waxatul xam-xam. Moom bu ci di bëre day faible, dootu wax rek xam-xam.
Lay wax nii.
Bu ci di bëre day faible. Moom su ñëwagul leen
Non, Siteu, non, mais Siteu aussi tamit, xam nga coach yi aussi tamit, maanaam bu seen athlètes yi di bëree noonu la ñuy mel quoi. Donc da nga ko koy bañ a.
Fadam, yaa ngi ne gis nga coach ni dafa inconditionnel lu Modou Lo la.
Man kay c'est clair, man inconditionnel lu Modou Lo laa jamono jii nii.
Man daal li ma lay wax coach, sóoraaleel na Siteu mën naa daan Balla Gaye. Waaye bu Balla Gaye daanee Siteu.
Waaw. Ñoom ñaar ñëpp mën nañ daan seen morom.
Ku ci nekk mën nga daan sa morom.
Kii Modou Mbaye, Fadam, maa ngi kontaan bu baax.
Merci coach, merci, merci.
Franchement di rafetlu bu baax seen liggéey, rafet na trop.
Gars yi, ku bëgg a seetaan entraînement Modou Lo yeeg ñoom Franc, gars yi da ngay dem abonné ci coach bi nga xam ne nii mooy coach Ngom. Abonné leen ci page bi ngeen gisee actualité yi. Man ci moom page am laa abonné, mais actualité parcelle yëpp ci moom laa koy amee. Yéen ñi nga xam ne supporter le roi des arènes ngeen, profité leen ngeen abonné ci page am, suivre ay live am, ay entraînement yow mi bëgg a def gym ak façon gym boo bëgg a def. Ah, ci moom ngay abonné wu comme ni ko Modou Mbaye di defee ak ni ko coach Ngom di defee. Gars yi ñun ñëpp ngeen abonné ci page Modou Mbaye bu baax, abonné ci page coach Ngom bi. Dina tax tey jii ñoom ñëpp
Ak di abonné si aussi tamit si sa page bi. Man très bientôt maa ngi programmé par exemple partager un peu expérience bi ma am un peu ci côté musculation lamb ci différentes pages yi nga xam ne si moom la am, parce que boo xoolee vidéo yi may def yëpp, c'est des vidéos amateurs. Wala par exemple lamb bu amee.
Sa vidéo yëpp maa koy sàkkaat nag, sa vidéo yëpp maa koy capturé waat.
Non, vidéo amateur la, mais gars yi même bu ñu jëlee mouvement bi du ñu xam composition kii bi quoi, combinaison bi. Parce que C'est des combinaisons quoi.
Combinaison bi, ok.
Donc je prends un mouvement parmi les combinaisons, ma dugal ko, pour que gars yi di ko mën a reproduire.
Mais ko su Ngom, man bëgg naa benn live boo xam ne nii da ngay nekk salle di wane exercice yi, ma jël la en direct, ñu toog nii nga ñuy wan nañu kii bëgg doole, fii ngay jaar, fii ngay jaar, fii ngay jaar.
Mais Fadam, xaa xamoo ni que léegi làmb xaw ma entraînement toll na foo xam ne si dafa am ay secret yu nekk ci biir. Donc tey jii nii boo demoon États-Unis, boo demoon États-Unis laajal Modou defin bi ci biir defin bi lay doon quoi.
Dëgg la.
Tous les mouvements existent.
Mais man du ma nekk di copier coller quoi. Je fais mon programme selon adversaire bi nga xam ne si moom la sama différents athlètes yi am. En tout cas, di wax Sénégal ni que du man kese man maa fi nekk comme coach. Y a de très grands coachs, d'excellents coachs fii ci dëkk bi, ñoo xam ne si coach mbër yi mën nañu dem am confiance ci ñoom, ñu encadré leen, que ñoom ñuy dem di entraîner seen bopp. La plupart fii mbër yi dañuy dem di entraîner seen bopp ba am combat, doogaay dem di wuti coach bu leen entraîner. Loolu moom mooy principal défaut mbër yi. Beneen bi mooy si en terme de comment dirais-je, qualification des entraînements, maanaam nan la ñuy mën a agencer seeni entraînement dans la journée. Da nga ciy gis mbër boo xam ne si day dem dune ci matinal bi, 10 heures mu ñëw salle. Loolu amul ko benn njëriñ. Par contre sax day créer lu ñuy wax sur entraînement. Donc loolu bokk na ci li nga xam ne si mooy bloqué mbër yu bëri. Beneen bi aussi tamit, ñuy nelaw bu baax. Gis naa mbër yi ñu bëri ñoo xam ne si seen poids yi, li ko waral ñàkk nelaw kese moom moo waral ñu jël yenn prise de poids yi. Parce que ñàkk
Boo ñàkkee nelaw da ngay jël poids.
Mais bien sûr, ñàkk nelaw bi surtout.
Waaw, man lii tax sama biir bi day waaye.
Ñàkk nelaw bokk na ci seen yenn prise de gras yi nga xam ne si, surtout de masse grasse bi nga xam ne si moom moo nekk si seen yaram yi. Donc ñuy nelaw bu baax, di am une bonne hygiène de vie, di dem jege coach yi, ay ñoom coach Aba ñu ngi fi. Ñu leen di teg si yoon, di leen entraîner. Ñu xam nan la ñuy agencer seeni séance dans la journée pour am plus d'énergie pour chaque séance.
Coach, dolli ma xam-xam nga ni ñàkk nelaw.
Ñàkk nelaw day yokk poids.
Eh, gars yi
Bare nañu am ay poids ci nga gis leen seen ñu neew yi. Boo xoolee ba ci biir, ñàkk nelaw kese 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 moo ko waral. Ils vont développer plus de masse grasse que de muscle.
Mais
Parce que
Fadam, Fadam, ñi Fadam doo bàyyi ñu jël leçon, doo xaar tuuti yow.
Parce que boo xoolee le muscle se développe durant le sommeil. Durant le sommeil. Maintenant nag, comme le muscle développe durant le sommeil, se développe durant le sommeil, bu dee amoo suffisamment de nelawoo suffisamment, apport bi nga xam ne si moom la waroon am ci lekk bi nga xam ne si moom lay dugal sa yaram, sa yaram da koy rejeter, dootul am benn njëriñ pour sa muscle yi. Donc du coup lan la koy def? Da koy rejeter si sa biir bi, rejeter ko ci sa yeneen différentes parties du corps yi. Donc un bon athlète da nga war a nelaw bu baax. Say entraînement nga xool nan nga koy agencé. Boo amee trois séances si journée bi, nga xool nan ngay maximiser sa récupération selon yow alimentation bi ngay lekk, alimentation bi nga war a lekk.
Bi nga war a def.
Bi nga war a lekk mu mën a accélérer sa récupération ak yooyu yëpp ñu war ci bàyyi xel. Je pense que te loolu pour ñu am ko, il faut que vraiment ñu jógee ay coachs yi nga xam ne si ay connaisseurs lañ pour ñu mën leen teg ci yoon.
Jërëjëf.
Loolu daal mbëri moom bu ñu ko defee, je pense que dinañ mën a yóbbu niveau bi un peu plus haut si côté entraînement yi.
Entraînement.
Jërëjëf coach Ngom, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Merci, merci.
Ñoo ngi lay ñaanal jàmm bu baax, di ko ñaanal Modou Mbaye. Jërëjëf coach Ngom, kontaan nañ ci yow. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Di ko ñaanal Modou Lo aussi tamit mu téye roi bi ba muy bàyyi, incha Allah.
Boobu fan la Balla Gaye nekk?
Dégg naa waaw, ok.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf ah Modou Mbaye, kontaan naa ci yow.
Fadam, Fadam kon.